Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Na gis ngeen ko, saafoonte na ak yéen. Li ñu koy njëkk a laaj rek mooy Ama bi nga dugg see depuis 15 heures, stade bi fees dell, nga ñëw gis Pikine, gis autorité Pikine, gis say frère, gis say sœur, ñëpp def benn dank topp sa ginnaaw. Tey bi nga dugg see ci stade bi, lan nga yëg sa xol ak lan ngay wax ñi nga xam yëpp dañuy bëgg Ama te yaakaar ko le 5?
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di santal Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bi, di santal Yàlla bu baax a baax, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla ko suñu borom xaare àjjana, di ñaanal sama yaay, Yàlla ko suñu borom bàyyi ba mu gën a fekkee sama njëriñ, di ñaanal sama mag si bala, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam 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 ba mun ñoo taxaw. Di sant nag bu baax a baax, di sant Serigne Saliou bu baax, di sant Serigne Saliou bu baax a baax, di sant Serigne Saliou bu baax, di sant sama wasila sëñ Abdou Karim Mbacke. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm. Waaw, Yàlla na fi Yàlla bàyyi moom gërëm mën a taxaw sëñ Abdou Karim Mbacke. Di gërëm sëñ Afia, di sant sëñ Kako, di sant sëñ Atex Mbacke baax a baax a baax. Maa ngi sant sëñ Atex bu baax, xam nga, di sant sëñ Seexu Naar Mbacke bu baax, maa ngi koy ziar borom daaru. Waaw, sëñ Cheikh Oumy, maa ngi koy ziar, sant di ko gërëm, di gërëm nag, di gërëm njabootu Serigne Touba yëpp, maam Maodo Maale yi. Maa ngi sant waa Tivaouane bu baax a baax, di leen santaat bu baax, di sant waa Kaolack, di leen sant bu baax a baax, di sant waa Laayeen yi, waa Yoof, xam na, waa Cambérène, maa ngi leen ziar bu baax a baax, di ziar Sénégal bi yëpp, rawatina waa Pikine, xam na, di gërëm sama dëkk turandoo, waa Wal Jaxal, maa ngi leen sant bu baax a baax, waa Wal Jaxal, di sant waa Guinée, waa Sédhiou Selbe, waa Yoruba Kunda, waa Pawunka, Fulaadu yëpp, Fulaadu, képp kuy Fulaadu rek maa lay woo di la sant, di sant sama mbokk yaay lébu yi. Maa ngi sant waa Medina bu baax a baax, di sant fukki penc yeeg ñaar yëpp, fépp lébu nekk rek, Ngor, Wakaam, Yoof, Kayaar, Bargny, waa Bandoba, Njaayeen, ñëpp maa leen woo. Fépp sama mbokk nag nekk maa leen woo, surtout maa rawatina nag waa Pikine. Dama leen sant bu baax a baax a baax a baax. Waa Pikine, awma seen fay, parce que gis naa boobu léegi ba mu desee weer ba léegi, képp koo xam ni nekk na Pikine rek, yaa ngi taf sama tableau, am si man confiance, doyloo ma, yaakaar ma. Maa ngi leen di ñaan Yàlla bu yaakaar tas. Maa leen sant bu baax a baax, di gërëm nag suñu président Modou Gueye, maa ngi koy sant bu baax a baax, gis naa nu mu taxawee bu baax a baax, xam na, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant nag Pape Gueye. Pape Gueye maa ngi koy sant bu baax, di gërëm Abdou Ñaaña, maa ngi koy sant bu baax a baax. Képp koo xam rek jàppale na ma, maa lay sant bu baax a baax, comprendre, di ñaan, di sant nag waa Pikine bu baax a baax a baax.
Mobilisation bi, Ama, mel na ni Pikine sas nañ la, Pikine yaakaar nañ la. Pikine koo wax dalay wax ne ndam la ñuy jëli, roi bi la ñuy jëli. Lan ngay dalale xelu waa Pikine yi nga xam ne dañu am yaakaar ci sëll bi nga xam ne tey nekkatul sëll?
Waaw, damay may tuuti ma gërëm ku mel ni Lamine Naar, borom États-Unis, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Xam na, di gërëm Lamine Naar, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm Tafa Ba bu baax a baax. Tafa Ba maa ngi koy sant di ko gërëm. Ah, di gërëm Abdoulaye Sylla, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Abdoulaye Sylla, gis naa nu ma taxawoo bu baax a baax, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di gërëm nag ñëpp, di gërëm Modou Gueye, di gërëm Modou Fall, Modou Fall président Pikine, gis naa nu mu taxawoo bu baax a baax, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Képp ku ma jàppale, Isaaxa, maire de la ville, ñëpp Pikine, képp ku nekk Pikine rek, takk ndomba tànk rek, gis naa taxawu na ma. Maa lay ñaanal Yàlla na suñu borom defal jàmm ñun ñëpp. Jërëjëf. Di gërëm nag, du ma gërëm sama mag, sama xarit Ibrahima Diop, Maa ngi koy sant bu baax a baax. Xëy na nag gis naa nu ma taxaw bu baax Ibrahima Diop, maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Alors léegi Ama, ñu bari dañ doon werante ndax Ama mi ngi ci forme wala nekkul ci forme. Bi ma la gisee tey, dafa mel ni gars yi yan nañ la lu metti parce que da ngaa lan ngay dalale xelu waa Pikine ci état de forme, ci état de santé, ba nga xam ni ñoom bu ñuy ñëw dañuy ànd ak xel mu dal ak fit bu dal ak li nga xam ne mooy yaakaar ju mat sëkk.
Waaw, lan la may dalal waa xelu Pikine rek mooy ndam. Dafa am loo xam ne dama ko topp ay ati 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 at. Kon waa Pikine ndam rek, amul lu war sas nañ ma toog xaar. Lu ñu war a def yëpp def nañ ko. Man maa si des, man Amadou Balde, doomu Falaye Balde, man maa si des. Nañ taxaw xaar ma, maa ngi ñëw. Bu ma sas dara, bu ma wax dara, man maa si des. Te dama ne la bis boobu yomb na góor, xam nga góor lu mu dem mu yomb si moom. Bis boobu yomb na góor Yàlla, te góor Yàlla laa, te dama koy jëli bu neexee Yàlla.
Alors Ama, dañu gis, waaw, écurie bi yëpp dañoo def nel fondel. Waa nel bi lu mu doon ak lu mu tekki? Ki la wat gis naa ko léegi, laajal ma ko. Mais Ama, pourquoi nel bi?
Waaw, xam dama gis roi des arènes ñu ko jël ñëpp, benn un an lañuy def benn kii. Xam naa dégradé bu ñu doon dégradé mooy cat. Xam nga roi des arènes cat lay taxaw, moo tax ma watu del mun kaa rokos ba mu rokos bu def si man 20 ans.
Ama, ñu gis ni Sénégalais yi, li ëpp ci Sénégalais yi dañ ne combat bi bu yàggee arrangé wul Ama Baldé, ndax physiquement Modou Lo moo gën a taxaw. Ama, combat bu gaaw moo ko arrangé ci combat bi. Lan ngay tontu Sénégalais yi ci loolu? Ndax nee nañ Ama Baldé mënul bëri combat bu yàgg, combat à l'usure. Loolu naka nga ko préparé ak lan ngay tontu?
Non, préparé wu ma dara, damaa tëdd di nelaw rek. Waaw, bu bis baa luy ndam dinaa ko indi waa Pikine. Damaa tëdd di nelaw boobu léegi.
Alors Ama, li nga xam ne moom la ñuy wax mooy bés bu mag la, ñaari champion yu mag war ko daje, ñaari gox yu mag war fa daje, ñu bëri am njàqare ci wàllu violence ak lu ni mel. Ban appel ngay lancé ci côté boobu pour que ñépp dal, muy waa Pikine, muy waa Parcelles ak ku mu mënti doon, yaag Modou Lo yéen a digaale bu ñu tëjee barrière yi, yéen ñaar?
Dama ne la ambiance rek moo bëri, waaye man ñu ma si bor ñu topp sama ginnaaw xam nañ man maay kan. Bu jour baa pont xeer puso du jub, mooy li ma yoon yàqante moom laay dem jëli, ñoom laa amanteeg ñoom. Képp ku fa sànni xeer, képp ku fa xaar xeer waa Pikine wala ñu def violence, baalu ma leen ko. Man lañ yeb, man lañ yaakaar. Buñ ma doyloo nañ toog xaar. Dama ne la bis boobu yow mën a góor.
Le mot de la fin, ñu bàyyi la nga delluwaat ci entraînement yi, parce que yaakaar naa ni fii ak boobu nit dootu la gisaat à part ñi ngay nekkal.
Waaw, damay sant Yàlla, di sant nag, di sant sama àndandoo yi, di sant sama àndandoo yi bu baax a baax a baax a baax. Képp ku sama àndandoo, maa lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Xam na, di la gërëm bu baax. Sama àndandoo yi bàyyiwuñ ma benn yoon. Xam na, ku su mel ni Malo Seras, ku su mel ni Tafa Alamda, Bas Fad Gaynde, xam na, Buuba, ah, Maodo Ndeuse, ma Tombo, comprendre gars yëpp maa leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Taxawu nañ bu baax a baax. Këp sa Abdourabo Ibra, maa ngi gërëm Del. Waaw, Del maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Aline Fall, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm sax nag, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom am di baax. Sa waa ASEP maa leen sant bu baax. Xam na, di gërëm waa Kolda, di gërëm ñëpp. Xam na moo tax duñ gaax, maa ngi koy bàyyi lépp, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom jàmm. Di gërëm nag Iran bu baax a baax. Kon nu ma la waxee rek, comme noonu, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Xam na, di gërëm Malick Naar bu baax, waa Bouraya maa leen sant, waa Mbour ñëpp maa leen gërëm, waa Pikine bu baax a baax maa leen gërëm. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Tafa Ba bu baax a baax. Yàlla na ko suñu borom defal jàmm.
Ama, laaj bu mujj bi, Ama Baldé, voilà, jeex na gars yi.